Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Kon ma baamuwaat. Alxuraan dafa wax ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan. Julli dafa am waxtu. Lu mel ne tey jii Tuubaa ak suba ak ginnaaw suba tisbaar 1h33 lay jot. Du da ngay xool ba heure boo paree ci li ngay def lépp nga ne damay julli. Julli dafa am waxtu wu Yàlla wax ne bu jotee laa bëgg ngeen julli ko ci. Faati, yaa ngi may dégg? Bu dee da ngaa bëgg a nelaw, bu laytoo nelaw yi, am nga portable, régleel 13 heures nga jóg waaj julli. Julli seytaane moo ci laxas, waaye julli yàggut, 2 minute mën nga cee julli wala 3 minute. Waaye farlu gi, góorgóorlu mi ngi ci. Bu jotee rek loo doon def nga bàyyi ko. Loo man di def, lu mu bëri bëri, lu mu am njariñ njariñ, lu mu la soxlaal, ngeen teeg lépp ci yem. Bu julli jotee la nga doon def lépp bàyyi ko, dem war ne Yàlla nag maa ngi nii fas yéene naa toroxul, di la sujootal, di la rukkool, taxaw sa kanam. Sëñ Tuubaa am na bis muy génn ci kër gi di dem ci jàkka ji, am ñum romb ñu koy sàkketal, julli wuñ, waxu leen dara, mu dem julli ji ba ñëw ne leen ndax julli ngeen? Ñu ne ko déet, dañ doon sàkket. Mu ne leen ba ma leen romb fa ngeen tolloon, yàq leen ko lépp ba fi fa julli nga jote woon, te ngeen dem julli ji. Kon xam kooku bu ëllëgee bu leen rombatee fu noddee dañuy dem julli ji. Sëñ Tuubaa moom kenn du ko tuddoo di sàgg na julli, wala nga koy woyofal, wala ngay doy del julli, ndax moom lim daj ci julli, fu mu mas a dem gis pàkk bi rafet sax, barab bi rafet sax, day julli ñaar rakk naafila. Bëri na fooy romb fii ci àll bi ñaan sëñ bi dafay julli woon. Ku dem ba nangoo daanu ci ak géej ngir julli, ñu ne ko doo julli waxtu Yàlla, mu ne moom faaw da koy julli, mu cëppeelu xamul lu ko cay fekk. Kon xam na ne julli farata la. Kon képp ko koy tuddoo ngir sagal ko rek war naa tax nga fonk, gën a fonk julli ngir moom, ginnaaw bala ko Yàlla digale. Yéen a ngi dégg baax? Bisimilah, toogal toogal, ñu ngi dégg. Mama yaa ngi may dégg? Waaye nag julli doo nekk ba julli jot nga doog naan dem damay jàpp. Day am ñoo xam ne dañuy toog ni la nodd gi jot na. Déedéet, da ngay dem jàpp. Bu julli jotee 10 minutes, demal nga waaj jàpp. Boo amee parfum nga laal ko, yére yu rafet nga sol ko. Lu tax ngay sol yére yu rafet ak parfum? Da ngay waaj a dajeeg Yàlla. Mi ngi mel ne ñu ne la président Diomaye mi ngi ñëw ci kër gi, xanaa doo nekk ba mu dugg ci kër nga naan da ngay solo. Ah, da ngay dem solo ji, laal parfum, fas yéene nag maa ngi koy waaj. Ku mii noonu sëñ Abdou Khadre jataayam noonu la daa waajale julli. Waaye julli doo nekk bañ ne allahu akbar nga naan damay jàpp, loolu moom ci sàggan la bokk. Yéen nga may dégg bu baax? Kon bu leen laytoo ak togg naan damay togg. Boo xamee ne tey jii da ngay togg te xam nga ne 13h33 la ñu nodd, 13h10, fexeel ba 13h10 da ngay def mu sori, nga xam ne da nga ko fa mën a def pause, dem daal di julli, daal di jàpp julli. Bu julli jotee nga julli. Waaye ne damay togg, damay àggal sama togg, déedéet. Julli lum la mën di fekk, jullee ko gën a farata. Bàyyi loolu ba julli ba pare. Loolu mooy diine. Te la ma leen waxoon démb bu leen ko fàtte. Jekki-jekki di muuru mett na ci yéen, waaye nag fexe leen ba seen bopp moom dee leen ko musóor, ndax malaaka du nekk ci néeg boo xam ne ni barab boo xam jigéen ju musóoru ma nga fa. Dégg ngeen, diine moom da ngay def ndànk-ndànk rek, waaye doo jekk-jekk force.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.